Changer décor gàlle bi quoi.
Xam nga ne bugguma changer décor.
Loo bëgg?
Lu sax à propos de kër gi, man naa li ma bëgg mooy nga utal ma ñaari.
Ñaareelu lan?
Ah, wujju de laa bëgg.
Ba ma juddoo ba léegi loolu mosuma ko dégg, wujju laa bëgg. Loolu mooy lan?
Wujju laa bëgg, je m'ennuie man kese si biir kër gi.
Sa bébé lu metti yàggul. Bientôt dinañ am, xam nga, bébé boo xam dina la wéttali ci kër gi. Mais ay wujju moom yooyu moom bu ko def sa mind quoi.
Ma ne la wujju laa bëgg bu may àndal.
Non, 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 yooyu bu ci dugg ay affaire Wuy ma, man maay takk, man maay takk, c'est toi que je parle.
Waale waale da ngay yóbbu. Mais jarul ngay yóbbu.
Wuy ma, man maay takk léegi, takkuma léegi, man takkuma.
Yaa xam ne loolu leneen lu ñuy lijjante, yow naa la jàpp.
Kii kan la jabar naa kay kay yaay sama jabar.
Kii du yow.
Waaw, viens rek, viens rek, bàyyi yooyu. Xam nga man, toi tu sais que genre man loo bëgg rek man dama koy bëgg.
Waa léegi nag lan la da nga xalaat si li ma la wax?
À propos de ñaareel bi nga doon wax.
Léegi nag loo gis yow? Xam nga nii laa la xamee ngay ree di ma wax si nii laa la xamee. wax Ma léegi d'accord.
Waaw, xam nga. Xalaat naa tamit bëgguma nga mer te gis naa la yaa ngi mer, xam nga ba énervé wu. Léegi yow kan nga xalaat ni genre war nga ma ko bu doon naa ko mën a takk?
Bu baax.
Mais bu mu doon ku rafet quoi, parce que déjà tu es trop belle quoi. Mais bu mu doon ku rafet quoi, na xaw a doon ku ñaaw quoi, parce que déjà tu es trop belle, ma chère.
Dégg nga, waaye léegi ma xam kan laa gis. Fatou.
Chut, kooku dafa ñaaw.
Ay jëkkër, noo mënee gis nit nga naan dafa ñaaw?
Dugguma ci Fatou, xoolal keneen boobu baaxul. Fatou la.
Waaw, wuy ma, waa léegi nag Mado sama doomu ndey, maag moom ñooy ànd chaque jour.
Mais pourquoi pas, pourquoi les mange-moi donc nga may proposé?
Ay jëkkër, mange-moi.
Waaye ñooñu ñi ngi may wax ñëpp dañoo ñaaw. Non, je suis désolé.
Waa léegi koo gis?
Pourquoi pas Bibiche?
Bibiche ban?
Mooy doomu mère bi romb ci koñ bi di ñu nuyu des fois saa yu ñu àndee faral.
Da nga koy nuyu sa nuyu yàgg yooyu ba ma la koy reproché chaque jour. Yow tey waxu Bibiche nga may wax tey. Xool nga ma, xool sa bopp, xool Bibiche mu nar a ñëw fii si kër gi.
Mais di yow yaa ma proposé ne pour Jabar, pourtant yow laa waxal de.
Jëkkër, man ngay waxal de, waxu ak keneen.
Yow yaa ma ne ba xam pour ma ut ñaareel. Mais tey bul taxaw di ma reproché.
Ma ne la Yow kon Bibiche ngay wootanteel fan yii yëpp?
Non.
Ma ne la kon moom ngay wootanteel fan yii yëpp, waaye man fii nga may fekk Bibiche. Yow loolu leneen lu ñuy waxaat la, ñàkk nga fulla torop.
Mais non, dama def dara. Qu'est-ce qu'il y a? Yaa ma ne takkal ñaareel, ma takk ñaareel, ma ne la Bibiche ngay tëbaka dal. Mais yaa xam am na ko kenn rey.